Dikkati naa mëqalente ni mu daanaka Sénégal foofu la tolloog président Macky Sall. Tribune yéene kaay ne ma toll nañ feneen kay, moom moo di saa si tembe. Moom Sall ngaari lam tooro buur géde, crédibilité am la ñàkk fii ci réewum Sénégal. Gaa yi gëmmatuñ ko, looloy dëgg. Ngir nag mën a amaat nit ñi, frig ak flik la yaakaar. Yéene kaay bi ne ma kaay ma tojal la bopp jënax gi. Moom président Macky Sall de daf ñoo tegal carotte, waaye tam tegal nu yat bu dëgër këj ngir duñu ko dóoree. Carotte bi mooy budget bi nga xam ne réewum Sénégal moom la amee, 6400 milliards yi. Téeméer boo jël ca boobu le budget, 45 ya moom Sall ngaari dina ko jàppalee kër yi nga xam ne sonn nañ lool saa si tembe. Yéeni kaay bi dee média bi ne ma waaye ca wet ga day moom Sall ngaari ma nga fa làqu bant, bant boo xam ne nag ca taq dere la ko daal di jaaree ñu ñuy dóor lu toll ci 380 milliards. Moom président Macky Sall dugal na ko nag ci jëndee ko matériel, waaye tam ngemb ay soldaaram. Lii lépp nag ngir ñu daal di wulli Sénégalais yi ba ñu nooy nepp. Tribune ne ma ku yëngu xam moom président Macky Sall. Yéeni kaay bi dee média bi ne ma ma ngay artu ña nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi bëgg taal réew mi. Moom Sall ngaari na ña nga xam ne nag ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di wax naka sudul noonu ak di saaga, ñoo tay ñoo la gën a xam ne daañu leen wër jàpp leen, te buñ leen jàppee yoon dina def liggéeyam. Vox Populi ne ma moom président Macky Sall kay daal dinay dalati ci réseaux sociaux yi. Xam leen nag jot nañu daal di réglementer réseaux sociaux yooyee. Moom Sall ngaari daal di xam leen ni am na fabrique massive boo xam ne nii ay fake news, wax lu dul dëgg ak manipulation moo ko tax a jug. Moom Macky ne numérique bi daal fa mu nu jëlee daanaka mën nañ wax ni fa mu nu jëmee gënul, ndax nag dëgg-dëgg mooy menace ci jàmm, waaye tam ñàkku kaaraag nga xam ne réewu Afrique yi ñu ngi koy dund. Dañoo gis ni nag kenn amul droit, waaye tam kenn amul sañ-sañ daal di nërmeel liberté jàmbur, waaye tam daal di bafouer droit jàmbur. Te dañoo gis ni nag saa si tembe ci dénduk Afrique yi dañoo def lii xewit, wax lu dul dëgg ci nit, daal di koy tëxëñ tëxëñee ba maar day taali, yàq ko keteme ba ko gis daal di koy xeeb. Macky ne day dakk. Tribune yéene kaay ne en tout cas ma ngay artu de. L'évidence yéene kaay ne ma daanaka moom Macky Sall, président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade day moom lañ doon waxtaanee. Yéene kaay bi ne ma tey laa lay xamal nag ñoom ñaar ñii lu ñu wax ci ñetteel bi mandat bu président Macky Sall, nee ñu ànduñ ci, te moom président Macky Sall waru caa ànd. Le vrai journal ne ma boobu day Assemblée nationale moo gën a neex ngénte tubaab. Yéene kaay bi daal di may xamal ne chose sérieuse nag daal dinay door foofee ci Assemblée nationale. Ñu war a soobu nag ci wotu budget 2023 bi. Sud Quotidien ne ko dee tegal sa baaraam, ndax nag liggéey ba mënta door ndax ay blocage moo daal di am. Moom wàllu Sénégal nee na duñu commencé liggéey bi tànk nag moom premier ministre deful déclaration de politique générale. Waaye Yewwi Askan Wi feelu leen ne leen nag budget 2021 bii nuñ ko salfaajeeg nuñ ko jëfandikoo loolee na tegu sunu loxo ba nuppi ñu door a soobu ci votu budget 2023 bi. Biram Souleye Diop ak i gaayam ne leen mënta yombee nii, faaw nag ngeen wax ñu koppar googee fu mu daal di jaar laataa ñuy soobu ci beneen wotu budget. Critique yéene kaay daal di may xamal ne booba Mamadou Lamine Diallo moom daal dinay duut baaraam ci immeuble Mamadou Dia. Daanaka lu kenn waxul moom Mamadou Lamine Diallo ci loolee la wax. Fas yéene ubbi nag ak commission d'enquête ci milliards yi nga xam ne def nañ ko ci biir liggéey boobee. Yéene kaay bi ne ma moom Mamadou Lamine Diallo nee na 17 milliards la ñu waroon def liggéey ba, finalement ñu ne 50 milliards lañ ca def. Immeuble ba daal di tàkk ba nii ma ne su koo jëfandikoo. Mamadou Lamine Diallo na suñuy milliards fu mu jaar nan ñu ko wax. L'exclusive yéene kaay ne ma boobu Benno Bokk Yaakaar day ña ngay reyante ci seenu biir, ña ngay xeexoo lu méttiwaay. Coow li nag dara andiw ko lu dul ñetteel bu mandat bu président Macky Sall boo xam ni ñenn ñi ànd nañ ci, ñi ca des daal dina du ci dal. Direct News daal dina ma xeexoog Benno Bokk Yaakaar du fi yem de, ndax Mamoud Sall ci boppam dafa fas yéene sàllar ñi ko fépp ci kaw président Macky Sall day la Mamoud nar fas yéene nag bàyyi Benno Bokk Yaakaar te beneen front moom Mamoud dina ko tijji. Direct News ne ma boobu Ousmane Sonko day ma ngay joow ci biir géeju président Macky Sall diggante Mimi Touré ak Ousmane Sonko. Yéene kaay bi ne man ndaje am na ca de, ñoom ñaar lu ñu naral président Macky Sall laaj samp na ci. En tout cas Habib Sy, directeur de cabinet bu Wàddu woon, moo yombal mbir mi. Mimi Touré nag ma ngay wër koo xam ni moom lay wékkay mbaggam, ñu ànd war a jaamaar loo jëflanteeg président Macky Sall mii waxtu woo xam ni moom Mimi Touré nag ña ngi koy ciblé fu ne ca palais ba. Yéene kaay bi ne ma dina metti ci président Macky Sall de, ndax Mimi Touré ci boppam daf koo xam te dina fexe Ousmane Sonko muy noonam xam ko. Yéene kaay bi ne ma du jafe, moom Mimi Touré coowal troisième mandat lay sóob ak président Macky Sall, moom Ousmane Sonko yeggal ko teer. Le mandat yéene kaay ne ma Sonko day ma ngay wër taxaw temm nag ci tànku président Macky Sall, fépp foo xam ni président ma nga faak ay nitam, Ousmane Sonko ma nga seen kaw. Tribune yéene kaay ne moo taxit Maguette Sène ci boppam ma nga ca kawam, nee na ko nemmeeku tuuru Ousmane Sonko bii nemmeeku tuur lëndëm la. Maguette Sène ci l'évidence yéene kaay ne loo ci manti déggit moom Sonko ci wàlluk manipulation xibaar nit lu dul dëgg ci la daal di ay amul benn leçon boo xam ne Ousmane Sonko mën nañu koo jox ci wàllu politique, xeeb nañ ko ci. Maguette ne la war dëgg-dëgg saa si tembe Ousmane Sonko mooy mu ut ab pôle d'avocat boo xam ne danañ ko génnee ci loxol Adji Sarr mi nga xam ne nee na ko kettem ci coowal Sweet Beauté li su bëggee yor réew mi. Maguette ne na xool ci Malicounda ak Sandiara. Booba Les Échos yéen kaay daal di may xamal ne syndicaliste bii di Saourou Sène day daal di dañ koy tapp conseil spécial.
Bu président de la République Macky Sall. Walf Quotidien ne ko opposition bi nag di tàkkale bu metti Amadou Ba. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne Air Sénégal day ma ngi jëli dogal di ca deltu ginnaaw. Lan moo ko waral? Le Quotidien daal di may xamal ne audit day ñi ngi koy daal di def ci yorinu ndox mi, waaye tam assainissement. Moom cour bi ci boppam ma nga cay kontam. SONES nag ay bor ci boppam moo ko daal di suuxal. Contrôleur ba daal di sàkku Touba tàmbalee fay ndox. L'Observateur ne ma kañu ji ñoon pédophilie ca Dakar Sacré-Cœur day wax na, nee na mësta nekk góor jigéen, te la ñu taqal Dakar Sacré-Cœur moo ko metti. Lee fa yéene kaay ne ma boobu daal Sàll ngaari lam tooro ma ngay nag wan Afrique yoon wa nga xam ni buñ ca jaaree daal di suqaliku. L'Enquête Quotidien ne ma moom président Macky Sall rax ca nag daal di sànni xeer mbootaayu xeet yi. La mu bëgg daal moom président Macky Sall mooy xeexoo geeg ay gi daal di jeex ci dénduk Afrique. Vox Populi ne ma huitième édition bu forum boo xam ni wàllu jàmm ak sécurité lañ ko jagleel ci dénduk Afrique la ñuy waxtaanee. Moom Maïmouna Sissoko Khouma ci Tribune yéene kaay daal di xamle ni kaddu yi nga xam ni président Macky Sall yëkkati na ko daal dinay wane dëgg-dëgg leadership am, waaye tam téye gi nga xam ni président téye na ko Afrique ci loxoom. Moom coordonnatrice bu Mouvement national bu jàngalekat républicain yi ne dëgg-dëgg forum bi dafa ñëw ci waxtoom, ndax waxtu wi nga xam ni moom Ukraine ci boppam envahir nañ ko, Afrique ña ngi koy agressé ak wàllu terrorisme. May mun a ne président moo yey layel nu de, ndax Afrique bu nekkee ni dañoo ndóol sax, suñu dignité mi ngi ak ñun, nan ñu jox suñu cër gi ñu yelloo fa yàllaaxu. May mun a ne loo ci manti déggit, moom président Macky Sall wane na ni kàngam la ci dénduk Afrique te ndox mënu koo raxas. Dakar Times daal di may xamal ne loo ci mënti déggit, Afrique moom ay coup d'état mi ngi ñuy bëgg jeexal. Fële ca Tchad day geneen moo fa bëggoon am, waroon nag nërmeel président ba Mahamat Idriss Déby Itno. Manifestant yi attaqué bërëb yi nga xam ne moo gën am importance ca réew ma, waaye mujjut fenn. Libération yéeni kaay ne ma la mujj fenn moom moo di faatuk méta gi. Mohamed Moustapha Mbaye setal nañ ko wecc, waaye chauffeur ba taxal nañ ko ba yóbbu ko mandat de dépôt di wër complice am. Yéeni kaay bi ne ma Farmata Ibrahima li mii dafa réeroon, waaye nañ ko fekkee neexul ndax dañu koo faat. Tribune yéeni kaay ne ma waa ji jëloon doomu rakkam daal di patam patamee suul, mi ngi ci kaso. Las yéeni kaay ne ma beneen a ngi nii de, benn agent bu Dakar Dem Dikk moo daal di dóor jabar ji, daal di koy matt, daal di koy xoj, te dara jotalewu leen ñoom ñaar lu dul coowal dépense bàjjo bi. Waa ji ne woon na ma tànk rayul góor duñ ko bàyyee laajte ak lu mën a am. Mbokk yi, nan ñaan jàmm tey nekk ci jàmm.